Mbubb yi mujj ñëwal Sëriñ Matta Si mi fi jóge barki démb, am na ñoo xam ne sëriñ bi solo bu ko te lépp sëriñ Cheikh ko wax. Kon sëriñ bi ñoo ngi lay siyaar bu baax. Sëriñ Mor Fall, maa ngi lay nuyu bu baax. Yàlla yàlla faj seen aajo, dafa suñu aajo ñun ñëpp. Sëñ Aliou, jërëjëf. Di nuyu bu baax nag kii nga xam ne sama doomi ndeye doy na sëkk ci ne moom laa tudde sama taaw, sëñ Mbay Jaw mi sama taaw moom laa ko tudde. Waaye as goro ngi nii, ab jullit, ab taalibe ku bëgg sëñ Tuubaa te fonk man, am ci man yéene lool. Yàlla yàlla guddal sa fan te wéeral la ci barke sëñ Tuubaa. Yàlla boo gàtt fan ci barke sëñ Bamba. Maa ngi jégalu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Matar, loolu mënut woon a ñàkk. Sëñ Abibu Guèye, waaw, ziar nañ la. Ah, yow da ngaa daanu. Dégg nga sëñ Mor nee na da ngaa war a ñëwaat. Kon xam naa sëriñ bi ñu taatan nag ñaanuk sëriñ bi. Waaw, mu fasal nu rek ni ma koy waxee. Waaye dama bëgg it nga ñaanal waa Hizbut Tarqiyyah ni ma ko waxee léegi. Man ak xale yi nga xam ne ñoo topp ci sama ginnaaw ngir liggéeyal sunu maam. Sëriñ bi, ñun dara ñorul lu dul liggéeyal sunu maam rek dañu ñor. Ak lu la waay man wax ak lu mën a xew, ñun liggéeyal sëñ Mor rek moo ñor. Moo xam muy guddi, moo xam muy bëccëg. Liggéeyal sëñ Mor bii nga xam ne daal sëñ Tuubaa da koo jox yàlla, te yàlla la jóge jaar ci Rasulullaahi, ñëw ci sëñ Tuubaa, ñëw ci sëñ Gaawaan, mu jox mu dër ko fii. Nun de loolu lu ko jëme kaw rek lañ bëgg, leneen bëgguñu. Lu mën a xew nag lii rek moo xew. Kon xale yi nga xam ne dañoo nekk ci sama suuf te liggéeyal sëriñ Mor ñor leen, ak ñi nga xam ne xëy na sax déggagunu ndéy li, ndax kokki moom képp ku fi ne tey nattable ñuy woote liggéeyal sëriñ Mor ngay dagg daayar rek dégg ko ndéy. Kon ñu ngi ñaan yàlla mu dimbali ñooñu ba noonu li ñuy yëg ci suñu xol di ko gis ci suñu bëti xol yii muy liggéeyal sëriñ Mor, suñu borom tàbbal ko ci seen dënn yooyu ba ñu mën a mel ni ñoom. Loolu ñu ngi koy fasaale di ko dagaan nga ñaanal na ko ci barkeb sëñ Mor, ndax yaay sëriñ Mor Diouf Ndorong. Kon bu nu soxlaa liggéeyal sëriñ Mor, ñaan ko sëriñ Mor, suñu borom war nañu koo mën a may. Kon nu ngi koy fas. Kon fu waay tàll toog na tàllal loxoom tey wax amin. Yàlla suñu borom faj aajo yëpp, yàlla suñu borom faj aajo yëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu kilifa yi fi nekk yëpp, di jégalu bu baax ci kàddu yi nag, ndax daanaka bi ma gisee sëñ Talla rek jox ko yóbbante bi lépp matal na. Waaye honorable député Fass Sène dafa am ak cant gu mu am ci yéen, di leen ñaanal, ndax nee na bi mu njëkkee ñëw fii doonu woon dara. Bi mu fi ñëwee ci déwén sa la nekk député, mu ñëwaat fi nekkaat maire, muy adjoint maire Touba Toul. Kon muy ñaari ndomboy tànk. Nee na kon mi ngi leen sax di leen gërëm. Moo tax bis bi nu mën def dafa am urgence, mais moo tax mu yónni ma jox ma oto pour mu ñëwaat ci bis bi, di xam ne dëkk bi xamul ku ko xam, waaye moom xam na ko. Nee na jërëjëf.
Loolu lu baax la. Dëkk bi dëkkub ñaanukaay la. Ku am soxla ñëwal rek dugg ci barab bi, jàpp ba seetlu jàkkaarloog Sëriñ Mor. Booy ñaan rek sunu borom di la defal la ngay ñaan. Sunu borom ku ko jëfal yàlla, yàlla ku ko jëfal mu fay la. Sëriñ Mor dafa jëfal yàlla mu fay ko, waaye ku jëfal Sëriñ Mor rek yàlla fay la. Man sama baax ak gone yi mooy loolu. Ma daal bëggoon naa ngeen mos jëfal Sëriñ Mor li ci ne, ku ko jëfal rek yàlla fay la. Kon yàlla noonu yàlla dimbali ñun ñëpp ba nu xam loolu. Kon sëriñ bi, nit ñi yow la ñuy déglu, nga ñaanal leen rek te dellu ci kër yi. Bu nu yéegoo nag dellu ci kër yi xéewlu, bu nu xéewloo ba noppi def mbirum payeen mi, daa di dallu, daa di sañsewaat nag dellu si fas yéene déglu sëriñ Abdou Diouf xaside mi, mu bëggal lu ci xaside ba 7 heures du matin incha allah. Bisimilah sëñ Tall.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax ci kàddu sëñ bi, di leen siyaare ci yi. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal.